Waaw, mais xam nga ñoo ngi Sénégal te defe naa ne fi mu toll nii Sénégal gii, képp koo xamante ni Sénégal kese la ñor, nga nekk jeune, nga bëgg avancement Sénégal ëllëg, li nga war a def mooy li nga war a def, voilà, li nga war a def mooy nga ñëw taxaw pour Sénégal. Affaire bi du affaire Farba, parce que menaces yi dafa bari woon, dañ fay jiiñ Macky Sall lu nekk. Ñun ñu xeex ak Macky Sall. Xeex bi ñu doon xeex ak Macky Sall du jëmmam, mais injustice ak ay institutions yu dëgër lañ doon xeex. Kon bu ñu demee tàmbali xeex 2016, Amérique la ma fekk, ma xool gis ne sama réew ni muy doxee neexuma, ma bàyyi sama lépp, tàqalikook sama njaboot, xeex ba ñu egsi fii. Ñii fi nekk nii, muy président de la République, muy Mimi, dafa am xeex bu ma leen xeexal. Man daan toog ñuy waxtaan, bis bu ñu jotee Sénégal jubbanti réew mi la ñuy def, te ku nekk dégg na ko ci làmmiñam bis bu nekk. Léegi bu ñu demee ba toll fii, Mimi taxaw ne am na benn géwél boo xamante ni dafa waroon a yor tey bongo wala nu mu ko mënti waxee di wayaan, lu tax mu war a yor ay milliards? Képp kuy géwél ci Sénégal da ngaa waroon a génn. Bu jógee dal ci kaw Farba Ngom, taxaw diggu Fuuta ne am na benn waay bu yor ay malet di wër dëkk bi di joxe xaalis, mais bis bu ñu toogee, billaahi dootu fi nekk candidat. Képp ku dëkk Fuuta da ngaa waroon takk say dàll ñëw Ndakaaru. Man loolu laay représenté fii, parce que réew du ay wax moo koy defar, ay jëf moo koy defar, te Farba dafa jëf ci réew mi. Farba bokk naa ci njëkk a dal ci kawam. Sama nijaay bu nekk Gabon woo ma ne ma: "Assane." Ma ne mu ne ma: "Farba lu mu am da koo liggéey." Wax boobu moo waxoon mooy daw ci sama bopp ba léegi. Kiñ ko booleel dossier, man ak moom ñoo nekkandoo woon Sandaga. Sama rakk la, Tayiru sama rakk la, waxuma rakkantu nii de. Fi mu toll nii nijaayam ak sama rakk maam Cheikh ñoo ngi doog a jóge Chine. Yaa ngi dégg? Kon kooku njaboot la ci man. Mu liggéey ay milliards am, dajeeg benn waay ci benn marché, waa ji di wut muy wut, mooy affaire 94 milliards yi. Moom Mimi mu bëgg ci dara, kële gën koo baax poos, fexe ba jël marché bi, liggéey ci alalam ak état bu Sénégal. Bu fekkoon ne moom moo ci jot, kenn du ko dégg tey. Mais comme Tahirou Seck, Tahirou am na lum ci am te moom munu ko, te ku ci nekk am na lu mu waxoon ci yow. Loolu mooy cible bi, moo tax Sénégal ñëpp a war a jóg taxaw. Affaire bi du affaire parti, affaire APR, du affaire parti. Waa bu ñu bëggoon dëgg dëgg liñ doon xeex, bu ñu ko bëggoon dëgg, ñoom ñoo war a njëkk fii, parce que ñoom ñoo ne woon rupture, dañuy ñëw xeex pour Sénégal nekk ci nekk réewum dëgg. Boo àndeek nit nag nekkul ci dëgg, yaay njëkk a wàcc ne ko waxoo dëgg. Man loolu laa def ca début ba, ne leen li ngeen di wax yëpp dara du ci dëgg. Loolu la Sénégal yëpp war a def.
Mais ñu am confiance ci justice Sénégal, bu dee deful dara wala li ñu koy tuumaal laale wu ci, ñu bàyyi ko, tax mënuñu wóolu justice?
Man ba léegi waxuma ci waxu justice, parce que xam nga lu tax? Ñaata yoon la ma justice newul doole? Mos ngaa dégg ma tudd leen? Mais justice bi dafa am ku taxawoon nañu bis bu ñu faloo dañuy génn ci Conseil supérieur de la magistrature. Dafa am ku taxaw ci biir campagne bi, man ak yow ñoo àndoon, fekke nga lépp. Mës nga maa gis may xeex? Mës nga maa gis ma wàcc ci oto bu dul dem di campagne di wax ak nit ñi? Ñaata yoon nga ma gis ci biir groupe waa parti am ñuy photo woog man di ma wax naa ma grand bàyyil suñu waa ji, may leen jubbanti rek. Bi ñu àndee ba war a ñëw Ndakaaru, lu mu wax Tëngéej? Ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur samay mbindaan lañu, man maa leen consulter, maa leen fi teg, man la ñuy liggéeyal. Wax bu leer ne Assane Diouf moo wàcc ne képp ku ne Mimi nangamtaan leen ko. Est-ce que loolu dëgg la? Yow fekke nga, fekke nga.
Dafa am loo xamante ni kenn du ko bàyyi mu dem ci réew mi te barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, asamaan ma tiima ni ñu leen fi tege noonu lañ leen di déjjatee. Man maa la wax lool.
Mais Farba wéetu si xeex bi par rapport
Non, maa ngi fii taxaw. Man maa ngi fii taxaw. Man bu ma taxawee fii rek, représenté naa Sénégal yëpp, te keneen ku dul man dina ñëw, parce que ku toog sa buntu kër ne sama yoon nekku ci, ah, xaaral sa wàll. Ñëpp nag, Amadou Ba, xam nga soxlawuñ ko fii sax, mais na communiquer. Soxlawuñ ko fii, xam nga kilifa la, homme d'état la, am na loo xam ne du taxaw di ko wax. Sénégalais nag dañuy defe ne xam nga yenn affaires yi, mais Amadou Ba fii du place am. Comprendre nga li ma la wax? Man bu ma fi taxawee rek, taxawal naa fi Amadou Ba. Déggoo li ma la wax? Sénégal moo tax ma ñëw fi. Yaa ngi dégg? Te dafa am kilifa yoo xam ne dañ leen di bàyyi ñu toog. Ñun gone yi nga xamante ni ñun suñu génération moo sampu, ñu teg suñu combat générationnel ba teg fi ñii. Xoolal, ñi fi faloon Senghor ñoo ko folli, ñi fi faloon Abdou Diouf ñoo ko folli, ñi fal Abdoulaye Wade ñoo ko folli. Ñun ñoo àndandoo jële fi Macky Sall. Noonu la ñuy def, ñoom dañ leen di déjjët. Dégg maa la ko wax, ba ma koy wax ci Macky Sall, dañ ne kii dafa dof, dañ koo xeex ba mu.